Salaamaaleykum, ku ko yëgul woon ma yëgal la ko. Ma ne Jomaay Sonko nee na bépp DG boo xam ne wala ministre la boo xam ne da ngaa topp boobu ba léegi, ba nga toogee ba léegi mënoo toog sa bureau, da ngay wër di tukkee ka dem rek, mel ne ku nekk sa waay bureau tourisme. Nee na loolu désormais jeex na. Nee na képp koo xam ne da ngaa war a tukkeeti, balaa ngay tukki day jaar si moom ba pare, mu xool tukki bii nii ba xam lu ko jar la la ngay wuti ji wala jaru ko, ndax xaalis bi ni yàq di dem ak dikk. Nee na loolu moom jeex na. Képp ku nar a tukkeeti, am na DG yoo xam ne moom ban leen falee ba léegi mën noo toog seen bureau, dañuy wër rek. Nee na tukki bi nag désormais jeex na. Waaw, te beneen bi mooy nee na sawaay fu amul tamul foo dem rek ñu ne dañ lay fay, dañ lay indemniser. Nee na loolu tamit jeex na, indemnisation yi dañ koy wàññi. Kon nag jub jubal jubanti bi, gars yi bu nu amoon poste yëpp ku mel ne Ousmane Sonko mii, billaahi réew mi si 3 fan ñu defar ko. Mais Yàlla waa Pastef yi nga xam ne dañuy taxawal rek.
Waaw, bisimilahi, barke borom Tuubaa. Man nag maa ngi dégg ñenn ñi di dingat Abbas Fall mi, waaye dama ni nan waxante dëgg. Sénégal ndaw ñu fa nekk dañoo bari, te ñu ci bari amuñ ci luñ jàpp. Dëkk bu toll ni Espagne soxla ay nit, gis ni Sénégal dëkk crédible fu mu war a mën a jëlee ay nit ñëw indi leen ci dëkkam, ñu di ko liggéeyal, mu di leen fay. Loolu dëkk bu ne bëgg nga ko. Te dama la bëgg xamal, immigré mënul ñàkk ci àddina. Amérique gii li muy rëy rëy, dama ni am na Américains yi ne Sénégal di immigré, leen fa yóbbu liggéey la, dañuy immigré di. Lu tax ñëwuñ seen dëkk? Chine, ku ne xam na ni fi mu toll nii économie mondiale Chine ci raw, te fi mu toll nii dëkk boo dem gis fa chinois. Loolu du immigré? Sénégal la fa nekk ci chinois, da ngeen xam nu mu toll. Ah, nan waxante dëgg. Gis nga, nañu yéenante jàmm te yéene booy lii lu rafet la. Barki Sëñ Touba, yéen léegi nañ waxante dëgg. Génération foot, ah, noonu ñuy def, nga xamante ni si dañuy dajale ay booy, ñu def test, agent yi ñëw tànn ku leen ci neex ñu yóbbu. Loolu moog li Abbas Fall def ñoo yam. Nan waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Te man lii, barke Sëñ Touba, dafa jaar yoon. Te ni ngeen ko defee moom a ci gën a neex, mooy ni organiser ay plateforme yoo xam ci la gars yi di dugg di bindu yëfi transparent. Loolu ma ci gën a neex, ndax jamonoy Ablaye Wade, man damaa xam jamonoy Ablaye Wade, lii amoon na jamonoy Ablaye Wade. Kañu joxoon visa yi mu waroon ko distribuer, sama koñ la dëkk, visa yi da ko doon jaay, te amul benn booy boo xam jóge na sama koñ dem ci Espagne ni diw ma jox visa yi, te gone yaa nga ca kon mujj leen gis defu ko, daa jaay visa yi. Barke Sëñ Tuubaa. Waaye jub jubal jubanti gii ñu def ci visa yi, dañ ko war a rafetlu. Nan waxan dëgg. Dama ni yéen kenn mënu leen a jiite. Sénégalais gën a naqari jiite ci àddina. Te fi mu toll nii, bu fekkoon Sénégalais lii dafa ñëw, Abbas Fall signé bañ, yéen yéenay def génn ci média yi naan ay Abbas Fall daa soxoree booy, daa bañ booy, nangam nangam, lii ñu bañ a jox booy visa yi, di wax yu kenn xamul. Ñun xam nañ Sénégalais. Nan wax dëgg. Waaye lii dañ ko rafetlu. Te yéen ñi ci diingat ñëpp, ñu ci bari yéen ci diaspora bi, te yéen dëkk yi ngeen nekk, bu dëkk président dëkk boobu mbaa ambassade dëkk boobu su génne woon 10 visa ne la may nañ la ko, xoola ko la neex nga yóbbu ko. Barke Sëñ Tuubaa, balaa nga xalaat kenn, say bokk ngay njëkk xalaat. Nan waxante dëgg. Te booy yi bu ñu leen génnee ñu dem Espagne liggéey, donte 6 mois lañ fay def, 3 mois lañ fay dajale ci xaalis, mu néew mu bari, bu ñu ñëwee mën nañ ci jariñ seen bopp. Nan waxante dëgg. Yow imagine 1000 jeunes nga génn leen ci dëkk bi, yóbbu leen Espagne. Déjà 1000 jeunes yooyu, ku ci ne génn nga ci 1000 familles, 1000 comme 1000 jeunes, 1000 familles, kenn ku ne famille bu ci ne nga génn ci kenn yóbbu. Mais ñooñu bu ñu demee liggéey, bu ñu ñëwee war ñoo mën a dimbali seen i bokk. Te lañ fay jëlee bu ñu ñëwee, laa lay wax, lu mu néew mu bari, bu ñu ci investir gis ci dara. Kon nañu yéenante jàmm. Abbas Fall, lii nga doxal rafet na. Barke Sëñ Touba, ñu ngi koy rafetlu. Waaye yéen kenn mënu, waaye yéen Sénégal dafa naqaree jiite. Waaye barke Sëñ Touba, li ngeen di kaas dafa bari. Ñun fii ngeen ne fi la nu ne, bu ngeen gëstoo gis ñu ngi seen kanam, ñu ngi seen ginnaaw. Barke Sëñ Touba. Te li gën a ñaaw nag, ànd ak nit ki, ah, xeex a xeex ba jot ci pouvoir bi, wëlbati ko di ko contre. Loolu nit du ko def, nit du ko def. Man barke Sëñ Touba, Sonko bu ñëwoon, man Sonko bu nee weex na tàll la, bu nee ñun la kukk la, sama yoon newul ci li ci def. Barke Sëñ Touba. Waaw, man pas-pas Sëñ Touba ak Sonko képp laa ko àndee. Man fii bañ naa ko ba réseaux sociaux yi, man sama yoon newul lu dul Sonko. Sëñ Touba aw ma ci defar, aw ma ci yàq, sama yoon newu ci. Man bañ naa ko ba fii Sonko laa fiy seetaan. Waaw, kon nanu yéenante jàmm. Projet bi duñ ko xeex ba nëgg ni mu yegg si fii, ñu wëlbati ko du jëlaat xeer yi di ko dóoraat suñu kaw. Xanaa kon sax ñu doon xeexal war nañ ñoo ree. Nan wax dëgg, génn leen ci li ngeen ne. Barki Sëñ Touba, te yéene réew mi jàmm mu dem. Allez vous foutre là-bas waay.
Non, vraiment nag dégg naa boo amee yenn leeli sore yi, yow xel zéro quoi, da ngay ëppal, doo tey.
Yow lu ñëw da nga koy farax faraxee, lu ñëw gauche pour nga yóbbu ko droite pour analyser doo ko def, day ñëw rek nga génnee ko. Moo laa pour yow yaa moom nit ñi wala dara. Comme yow patriote yi ñu ngi lay suivre ndax pros nga yaakaar ni yaa moom nit ñi. Abass Fall, jox ko respect. Abass Fall dénkuñu ko pour mu bañ a doxaan wala dara. Bu doxaanee moo tey, mais góor la. Ñun suñu yoon nekkul si mu doxaan wala doxaanu. Ñun na yor luñ ko dénk si nu mu ko war a yoree, teg ko si jub, jubal, jubanti. Ñun loolu moo ñu intéressé. Sa leel bu sore bi ni leelu gileem doo nekk nit ñun rusuñu la de. Voilà, parce que defoo fi dara ñun lu ñu deful. Da ngay respecté nit ñi. Munoo nekk fee di ŋaaye ko rek di duul ak duulkat international. Respecté nit ñi, nga jox nit ñi cër. Ñii liggéey moo leen ñor ak bëgg Sénégal. Abass Fall ku oyof la, ku baax la, ndax ñun fréquenté nañ ko, jegee nañ ko. Yow yaay hypocrite bu bon, parce que yaay dégg information doo ko jéem a càmbar rek di ko génnee. Da nga war a respecté nit ñi, nga fexe nooy defar sa leel bi moo gën ngay bëgg di jaaxarloog Sénégalais di leen forcer sa bopp. Nekkal nit instant gàccee ngay rey. Abass Fall sa kilifa la, da nga ko war a respecté, imbécile.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ñu ñëwee ci deuxième partie bi ba tey, ginnaaw bi mu waxee ne kaso yi yërmande du fa wàcc ndax melokaan bi prisonniers yi di dundee, may laaj Moustapha Diakhaté, loolu tey la commencé wala démb? Yow bi ngay dugg ci kaso bi dangaa fekk kaso yi libre. Yow bu ñu la dugaloon 2021 ci biir prison bi, kon yow doo génn, da ngay dee. Mais da nga ñëw fekk kaso yi libre, nga dugg ci biir kaso yi génn ba pare ne kaso yi li fa nekk du yërmande, yërmande Yàlla du fa wàcc. Te yow bi ngay dugg ci prison bi dangaa fekk prison bi vide. Ñaar ba tey Moustapha Diakhaté nee na juge yi mbilim lacc rek ñu dóor la mandat, ñu dóor la mandat de dépôt. Ba tey nee na am na yoo xam ne jarul ñu ci teg nit mandat de dépôt. Nee na surtout ku nga xamante ne nag du daw. Moustapha Diakhaté, li nga wax nii ba tey dama lay laaj, maanaam tey la commencé wala yow lañ ko def, yow rek lañ ko def, wala amoon na fe jamono yi fiy nekk, amoon na wala amul woon? Nee na longue détention yi ak détention préventive yi. Moustapha Diakhaté, Yàlla fekk yow lii gars yi dañ koo kaasa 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 kaasa. Jamono boobu yaa ngi fi woon am kaddu ci nguur gi, mais xam nga lan nga doon digle? Ñi ñu war a jàpp dinañ leen jàpp, ñi ñu war a tëj dinañ leen tëj, mais da nga cee yokkoon ne ñi ñu war a rey sax dinañ leen rey. Loolu yaa ko ci wax, yaa ko ci yokkoon. Dañ lay rafraîchir sa mémoire rek pour wane yow naafiq gi nekk ci yow, li ngay décrier fii nga nekkoon muy am, ngay digle na gën a metti. Tey ñu dugal la fa, nga génn di wax mel ni yow li ngay wax xamoo ko woon, alors que démb ak bërki démb yaa ngi fi woon te xamoon nga ne lii moo fi nekkoon. Di la xamal ne la président Diomaye Faye amul benn leçon de morale wala benn leçon que bu mu mënti doon ci àdduna bu muy jëlee ci yow. Président Diomaye Faye militaire yi ñu rey Caaroy 44 la doon màggal. Loolu yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko. Donc yow amul benn leçon de morale boo koy jox. Ousmane Sonko li mu yàgg a réclamer mooy ñu wax ko ñaata soldat la français yi rey Caaroy 44. Loolu lu nit gàtt gàtt dégg-dégg xam nga ne loolu la président Ousmane Sonko doon réclamer. Tey loolu nga ñëw di wax, muy wanewaat ba tey sa degré naaféqisme yow bi nekk ci yow, bi nga xamante ne saa yoo waxee rek ñu génne point yi nga xamante ne yépp naaféq moo tax nga di ko wax, mais du njub, du sa mbaax, du sa dara. Cheikh Omar Diagne li mu wax nga dellu si nee nga ànd nga ak moom ci li mu wax, waaye ni mu ko waxee. Père, delloo sil sa xel te xam ne tuub du weesu. Gis nga yow li la war mooy nga rëccu ak nadamu alama fata. Yow da ngay rëccu li nga weesu.
Te li nga jublu ci sa kanam, nga fas yéene koo rafetal, te xam ne lii nga sumb ne guerre nga ko bëgg a def, ànd kook ñi nga xamante ne seeni mbokk nekk ci biir kaso bi. Ñoom ci seen bopp sax xam nañ ne naa fekk nga, ndax yàgg nga fi ñu nekk ci biir kaso bi te mosoo ko wax. Da nga ko doon durciral ne nañ leen tëj, nañ leen duma, nañ leen rey. Loolu nga daan wax. Tey nga ñëwee ci beneen position. Xoolaatal sa bopp, nga rëccu. Man loolu laa lay digal yow, nga rëccu li nga weesu, tuub say wax ak say jëf, te fas yéene li nga jublu ci sa kanam, nga fas yéene koo rafetal te jaamu ci Yàlla, jaamu Yàlla gu sell. Gis nga yow, ëppoo Cheikh Omar Diagne xam-xam, wala nga ëpp ñi nit ñi xam-xam ba tax nga leen di digal, ndax ak xam-xam boo mës a am yow, boo man dama laa jàppee ne mbaam mu ñu sëf kaamilu Alxuraan. Gis nga mbaam, boo ko sëfee lépp lu nit ñi bind ci ay téere yu baax sax, boo ko sëfee mbaam, mbaam la. Te man dama laa jàppee ne yow, sa xam-xam bi nga am ak lépp, dama jàpp ne mbaam mu am xam-xam nga. Man dama jàpp ne yow mbaam mu sëf ay kaamilu Alxuraan nga, doo ci tari aaya, ndax sa yéene moo baaxut. Te tu l'as toujours démontré, tu as toujours démontré en face du monde que ne yow sa yéene baaxul, yéene bu bon nga yor. Te gis nga yéene bu bon boobu moo lay lakk, day mel ni sondeel, da ngay tàkk di niital, di leeral nit ñi, di lakk sa bopp. Te fa nga jëm yow, tànk toroxoo ci àdduna bii wala Sénégal gi, nit ñi di la gis, damay jàpp ne ba léegi àggagoo fi nga jëm. Yow fi nga jëm àggagoo fa. Tànk àggoo ba mbëkk miir bi, nit ñi gis ne yow yaa ngi nii torox nga, xamal ne des na. Parce que lu nit musul wax fii Sénégal nga taxaw wax, yow di nga torox ci kanamu Sénégalais yépp, nga ne da ngay déclarer xaw ma lan. Jarul ñuy guddal. Ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare. Loolu la ñu amoon lu ñu expliquer ci mbaam mi. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.